Tey nag dikkati nañ fii nga xam ne mooy Pikine, complexe Batora. Boo ko tuddee nag, sa xel dem ci ki nga xam ne mooy Omar Cheveux.
Bëggal xale yu jigéen ñi, jaamu seen soxla, dab seen bànneex. Loolu moo di système Omar Cheveux, loolu mooy idée Omar Cheveux, loolu mooy différence yi Omar Cheveux ak ñeneen. Dina les king des cheveux, Omar les king des cheveux. Dina bëgg bu ñu amee baat bu gën a weesu king, ñu ne dem yootu ji ko, teg ko suñu loxo pour bëggal xale yu jigéen. Loolu dong moo ñu tax a jóg.
Qui peut faire ça? À part moi, y a personne qui peut faire ça.
Man bu sama yéene mooy ku dugg fii sa soxla faju, même bu dee dama lay jaay perte, dinaa la jaay. Ndax li may wax xale jigéen, bu ma leen ceci là pour vous, ñu ne ma li ngay wax dañ ko gëm, ndax da nga koy doxalee ci sa liggéey.
Ñëpp ko tele ma andi ko.
Boo ñëwee si bitig bi, di nga fekk couleur bu ne, parce que ñii bokkuñu choix. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw cheveux naturel moo lay gën a am na ñoo xam ne coupe carré couleur, am na ñoo xam ne red couleur. Lépp nag Omar Cheveux da koy dajale, ñëw teg pour ku ñëw ak sa soxla faj.
Frère, welcome to Dakar. My nigga, bàyyil.
Bi système Omar Cheveux la.
Marque boppam.
Marque boppam, à part moi, y a personne qui peut faire ça.
Y'a que moi qui peut faire ça.
Bañ naa ko ba sama marque bopp la, Omar Cheveux lañ ko tuddee. Boo duggee si biir mbaal bi, ñu ko tuddee Omar Cheveux. Bi mën naa ko créer, doo gis fenn. Caramel la, garantie bi 3 ans la. Saa yoo ko tegee durant 3 ans yi, boo si amee lu da ngay ñëw delloo sa xaalis. Mbaal bi ñu ko liggéeyee, boo xoolee da ngay teg tàngaay ak seddal, da nga koy teg. Mbaal bi doo sant, waaw, doo sant ne teg nga cheveux sa bopp.
Ana ñi ko mën?
Bii mooy coupe carré orange bi.
Orange bi tendance.
Tendance bi mooy génération Omar Cheveux.
Ana ñi ko mën? Ana ñi ko mën?
Omar Cheveux fu muy jëlee greffage am mooy fi greffage yi baax yi ne. Omar Cheveux fi muy jëlee greffage am mooy fi nga xam ne du dem di peser, du indi, day ñëw ne nii laa ko bëggee. Te Omar Cheveux balaa mu naan nii laa ko bëggee, day seet client yi nu ñu ko bëggee, mu defal leen ko nu ñu ko bëggee.
Wax ko ni maa fi nekk.
Bii lay gars yi di wax cheveux africain yi, waaw, ñu naan cheveux kaw bi. Gis nga bii du cheveux africain yem si de, mais kaw la 100 %.
À part moi, y a personne qui peut faire ça.
Du ma la jaay pompe kese, mais da ngay ñëw indi sa greffage, ma wan la résultat ba nga xool ba mu doy, ma soog la jaay pompe. Produit dafa efficace. Nee na la pompe bi boo ko dindee tey si poubelle, boo ñëwee laalaat ko si, dafay bees ak tàq.
Waxal ma kee, xamal ko ne nga ne maa fi.
Sama adresse mu ngi Pikine, marché Zinc, centre commercial El Hadji Modou Fall bi, complexe Batora.
Bu bees.
Bu bees, foo taxaw boo ne Omar Cheveux, tout le monde ma connaît.
Y'a que moi